Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Non, laal nga ko bu yàgg, xam naa lépp. Laal nga ko de, fii sama des. Waaw, nee naa ko lu mu wax, nee naa ko 250 ngay joxe. Ci yoon.
Champion pour champion Balla Gaye agsi na. L'empereur des arènes.
Ak dégloo.
Gars yi, dégloo waay.
Ak dégloo ngir Yàlla. Ñu def un discours solennel. Bàyyi ak dégloo.
Yow moom ñeme naa la.
Nice.
Yaa ngi direct la, xamal la.
Mais yow Siteu nga amoon nga ñeme ragal Siteu, Siteu nag moo ko takkal.
Balla Gaye 2 alias Simba ñëw na.
Egsi na.
Looy waxoon na ca dellu.
Waaw.
Siteu wax na ay waxam, dem na. Nee na moo la mën fuuf.
Nee na revanche lay jël.
Ba mën ka la mën. Nee na revanche su ndijaayam.
Yékini.
Mantooram. Xalifaam. Yaxya Jóob Yékini lay jël si.
Yaa ko renversé le 12 avril 2012 te stade Demba Diop. Nee na moom rek moo tax muy ñëwaat ci. Di gërëm ñëpp nag, mbokk yi. Balla, encore une fois di la gërëm ci sa teewaay. Du rafetlu tamit sa taxawaay ci làmb, parce que ñëpp xam nañ ne bi nga duggee ci ak làmb ak léegi, depuis le 2 janvier 2005, mosoo yàq làmb. Di kontaan ci loolu bu baax nag. Sénégal yëpp naw nañ la ci loolu, naw nañ la aussi sa jikko ci biir làmb. Mais buur, avant ñuy dem, événement yu mag yu mel nii, buur, bés yu mag yu mel nii dafa yombul, dafa yombul, mais également amal ko ci biir réew mi dafa jafe. Moo tax lu mel nii bu amee, dañu ci war a sant Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi, gërëm ci waajur yi, mais gërëm ci également Abdou Aziz Ali Ndiaye miy toog.
Ak Baye la Ndiaye.
Aziz, boo jekkoo day baale, doole yemul. Boo amee doole di daan, da ngay gaañ. Xam nga pomi nag powum xaalis la.
Walaay bokk bokk yor mënoo.
Combat bi, c'est un montage financier boo xam ne ci histoire lamb ba léegi may wax, combat montage bu mel nii mosul am ci biir réew. Loolu nag bu amee, dañu ciy sant Yàlla bu baax, parce que dama la wax sànq ne la combat bi, li tax mu am solo, non seulement dafa nekk combat jànq, mais dafa nekk ñaari mbër yi nga xam ne ñoo gën a populaire ci arène Sénégal. Balla Gaye numéro 2, à l'âge de 21 ans, mu nekk roi des arènes.
Simba.
À 38 ans, mu nekk l'empereur des arènes, nekk le fils de Double Less, renversé tous les lutteurs de sa génération. Jaar fi mu jaar ak Yaxya Diop Yékini, jaar fi mu jaar ak Moustapha Gueye de la quatrième génération, jaar fa ak Modou Lo ñaari yoon, dajeeg ñi mu dajeel jamono yëpp, mu renversé leen avec la manière. Kooku nag moo toog nii war a waxtaan ak yéen, mbokk yi. Moo tax tey ma bëgg ñu dégloo journaliste yi laaj ko buur, bu ko defee mu mën a tontu, parce que lii Siteu wax dafa garaaw. Nee na combat bi Balla Gaye daane Yékini en 2012, nelawuma ba bët set, reeruma, ku reerul doo nelaw. Nee na loolu nag moo ko jàpp ba tey agsi na. Ñu bëgg xam en réalité, buur, ni Siteu bëreeg Lac 2, ni mu bëreeg Modou Lo, bu ko bëreeg Balla Gaye, ndax Balla Gaye dina ko fa fekk, jëli ko, andi ko ci biir géew bi. Muy loolu nag mooy enjeu combat bi, mooy coowu combat bi. En tout cas, Albourakh, merci.
Jërëjëf.
Yàlla leen Yàlla dolli jàmm.
Dolli seen sutura, di ñaanal aussi sponsor bu bees bii di Seydou, di la wax ne la fi nga dal nag foofoo baax. Parce que Aziz ak Baye ak Alburax, ñoom Yàlla dafa dogal uti wuñu sponsor yi, mais sponsor yi ñoo leen uti. Parce que dundewuñu làmb, liggéeyuñu ci làmb pour dund. Yàlla daf leen dimbali ba ñu mën seen bopp. Mënoon a toog def defi leneen, ñu xam ne làmb industrie la te suñu cosaan la, ñu jël seen alal di ko investir. Boo xoolee le 12 bi ñu jëm, combat Gris Bordeaux Zarko, Fils de Balla Diène Kaïré, Pokola Talfa. Boo xoolee montage financier yooyu, amul beneen promoteur bu nekk Sénégal bu ko mën. Ku mën na def, ku ko def bu ëllëgee nga takk say dàll uti foo jëm.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal li ngeen man ren déwén yàlla na ngeen mën lu ko ëpp pour kàddu.
Jërëjëf Alaaji Raay. Tey nee naa seytaane yëpp seen xol seen na ëffalkat yi, waaye wolof dañuy peccum liir bu neexee nday yaa nday jaatee ca mbagg ya. Baye Alé Ndiaye, Albourakh Events dañoo ànd ak produit bu baax bu neex bien de chez nous. Alpulaar ñaa ko Noël li c'est bien de chez nous. Yii ay pot glace la, mag mën na koo consommer, xale mën na koo consommer. Lii nag, yéen ñi daan jaay seen jus ci ngénte yi, daan jaay seen jus ci tour de famille, na leen wóor ni que seen marché yàqu na, seen yaakaar tas na, ndax Noël li ñëw na, ñëpp a koy consommer. Kon monsieur Noël, ñu ngi lay wax soyez le bienvenu. Ànd nga ak un vrai partenaire, ànd nga ak un vrai Sénégalais, ànd nga ak un vrai travailleur, ànd nga ak koo xamante ni il a su à contribuer sur le développement du Sénégal. Waaye Balla Gaye de Simba, man Alaaji Buur maa ngi laa nuyu. Fii nga toog la Siteu toogoon léegi matul ay minutes. Lim fi wax ñun ñëpp dégg nañu, waaye li ma gën a naqari ci wax ji, ba ma ko nee Simba nee ma gaynde gu màgg. Man baat boobu moom ma gën a naqari sama àddina. Siteu nag stratégie la indi Lac de Guiers, indil ko Modou Lo. Est-ce que yow da ngay woo menuisier métallique yi ñu suude barrières yi ngir ngeen mën a bëre walbit gang ak bu bés ba walbit gang? Est-ce que dina am maa seytaane? Allez Simba.
Ah, jërëjëf buur. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, sant sumay waajur, rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement, di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji, Albourakh Production, di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Leweli Neweli. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier, di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm. Di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag, suma waajur, suma lépp, ñu Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak mboolum jullit. Di nuyu suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ne ñoom la àndal, Ndigal Màcc ak Youssou Ndour. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax. Di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne Yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëri ak di ci wax dëgg Yàlla, di Sénégalais di ci gis seen bopp. Bu Yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon. Yàlla dogal na sotti na ci xarañu Alburax, Yàlla dogal ko ci moom. Kon donc maa ngi leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bii ngeen sumb, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a yokk, ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi, raay dundewoo làmb, dundewoo leen làmb. Da ngeen def seen métier ba Yàlla teral leen, ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi, ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais. Ndax jeunesse sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb. Làmb boo ci duggee jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion. Kon boo leen defee loolu, donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen te jàppale leen. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na. Mooy li nga wax léegi buur, xam nga man nekkuma fi woon. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu.
Bii.
Bii du yooyu. Waaw, non, munul nekk sax, c'est impossible. Ma koy xamal ne moom 86 la jund, ay bëñu kanamam amu ci dara. Xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara. Dama koy wax mu dégg poosé boobu boobaa da koy dindiwaat.
Daa poosé bëri ñëpp. 86 la judd moom ba may daan Yékini, xam ko moom fa la nekkoon. Man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg. Basé wu ma ci kenn, yaakaaruma kenn. Dañoo ibbi école de lutte, ñu jàpp ma, formé ma, ma war a mën a daan ñëpp. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. En même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ ma daanee, bañ daanee Yékini mënumaa nelaw. Am na ñu ko fi waxoon te Yékini bëri nañ ba pare, jeex na. Nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat, c'est fini. Nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur, da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité, ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko, baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam. Bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle, jaru ko, nañ dindi lépp. Fu mu nekk naa ko fekk, jarul sax barrière. Mu tëj, ñu caabi, ñu suude, ñoo ci bokk yem. Non, Siteu xam naa ko bu baax a baax. Peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane, moom mi ma géewal ma toog may bëre, moom mu mën a xañ xam sama xarañ, ñu naan kii la futur champion. Na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante maa koy daan, kenn du ko daan. Na ko laajaat Max Mbargane. Te bii nag xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii di yooyu. Man yooyu xoolal, bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Damay wax mu leer, bii di yooyu du noonu. Maa ngi moom a maase de. Ay maa ko jiitu si làmb, ay non, ay personnalité amu ci, personnalité ci làmb amu ci. Na ko xam bu baax li ma koy wax. Maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal. Li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal. Ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon, fàtte wu ma ko. Non, waaw, non, c'est vrai. Non, li may wax xam naa ko.
Loolu kañ la?
Ñëw na sama kër di taaji boon.
Yàgg na loolu.
Non, loolu moom xam na li ma koy wax. Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa xarit. Kon yow comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du mu daan ko.
Ah, nee na yéen clan bi ci kaw day tegal fii.
Non, amul camp, moom daa màggul, daa yéex a màgg. Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax.
Non, kookali la ba léegi, kookali la.
Dinaa ko koli.
Waaw, kookali la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb?
Surtout yow, ñooñu maa leen jàngal bëri.
Si mbaa.
Mame Balla maa ko jàngal bëri, moo ko njëkk a daan.
Dëgg la.
Guy gi.
Bu bëree ni mu bëree ak Modou Lo ak ni mu bëree ak Lac 2.
Billaay, bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu. Ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre, ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre, ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre.
Fu mu taxaw nga fekk.
Non, pas fekk fa. Dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëgg man. Est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju?
Eh, Balla Gaye lan la bëgg?
Non, arbitre war na am ci làmb jooju. Non, maanaam ñu def lu ñuy def rek, ñu ñëw bëre quoi. Ñu arbitre suñu bopp, ñu siffler suñu bopp. Bu dee góor Yàlla la. Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo xam day arrière encore? Toujours arrière.
Ah, mbëru làng la.
Est-ce que stratégie?
Non. Non, du stratégie. Gis nga làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité. Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax, yow mu rees mu jàll jàmm, loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci. Na am ngooru taxaw.
Te nee na moom mooy le roi des arènes de. Ba tey dafa gëm ne le roi des arènes.
Non, yow mais bu taxawee ak bu taxaw, bu taxawee dama koy dàq ji.
Mais Balla, li ma bëggoon laaj, est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche?
Xool fii, koo wax rek am nay mbokk. Séeréer yi mbokk lañu, soose yi mbokk lañu, joolaa yi mbokk lañu. Du ñu ay ennemi, mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk. Man fi ma bokk, maanaam lépp am na fa. Am na séeréer, am na joolaa, am na soose, am na baynunke, am na balanta, am na pël, muy Casamance. Am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa. Kon xeet yëpp benn lañ, mais man ak moom ñooy jëflante pour bégal Sénégalais yi. Affaire xeet nañ ko jël teg ko fële, parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer, boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa, boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël. C'est de l'sport lañ wax, waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam, yooyu dóor la rek.
Wàllu la, dañuy bëgg ku leen wàllu rek, parce que gëmuñ seen bopp. Mais toute façon daal, ak li nga xamante ne moom solo moom, bu bis baa liñ ko fay ci xaalis, mu dem entraîné ko ak ay mbokk.